أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.
Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi di seetaan, ñu ngi santaat bu baax a baax. Kii ñu jàkkaar lool nag mooy Serigne Assane Yade. Serigne Assane Yade nag, yaakaar naa kenn dootu ko laajte ci diwaanu Ahlu Xasida. Moom mii ngeen gis mooy ki nga xam ne mooy amin bi, maanaam moom la ñuy dénk lépp lu jëm ci koppar yi nga xam ne moom la ñuy dajale, moo xam siyaar bi nga xam ne Ahlu Xasida dañ koy daje di ko jox Serigne Amsatou Mbacké. Waaye Ahlu Xasidaat bu ñu ñëw ci Serigne Amsatou Mbacké, moom mii mooy ki nga xam ne mooy dajale liggéey bu tedd boobu. Baye Assane, bis yu mel nii muy bis boo xam ne dañ koy defal Sëñ Touba, nga xam ne ni ma koy waxee, ñun ñëpp di def ay ngonti xasida ak ay bisi xasida, danoo àndandoo ñëw fii ci kanam Serigne Amsatou Mbacké, Yàlla ko sunu borom yàggal te wéral ko. Bis yu mel noonu, Baye, boo fa ñëwee, lan ngay yëg ak ban soññee ngay def ci liggéey bu tedd bi nga xam ne moom nga yor?
Li may yëg mooy ak cant. Ak cant nag, jëf lu mu rëy rëy, cant koy wadd mu door toll fa mu war a toll. Ak cant la ñuy yëg. Waaye bés bi damay wax ni ñaar da cee daje, ñaar. Muxaddamatul Xidma daa ngoyoon ci xidma, ne ci sax ci dàkk bés Moodu wéral ne gërëm na ko, mooy fondement ngu bés bii. Sëñ Hamsatu ngoon ci xaside yi te war a yëkkati étage, te war a fu mu ko fondement nge, fondement ba amul fu mu ko teg, étage ba amul fu mu ko teg, fi mu ko mën a teg mooy Muxaddamatul Xidma mii. Xidma mii ak wéram mooy lii pas-pasu sëñ Amsatu te Ahmadu nar ko yëkkati loo xam ne duutu daanu, mooy ñaar yànd ñaar daa daje. Léegi laa koy wax ci biir, dama ne mbir mi ñaar ci daje. Xidma Ahmadu Xaddim gërëm na, ndax du tey, du démb, du gannaaw démb, yàgg na, te lu yàgg ci jëm ci Yàlla dëgg la. Sëñ Amsatu mënul sono ñëw ne ñëw leen ma def màggalu xasida yi, waaye fa mu tàmbalee la tàmbalee ba tey jii li am. Kon ñaari dëgg ñoo daje, te lépp barke ba Ahmadul Xaadim, ñaari dëgg daje.
Ñaari dëgg la.
Ñaari dëgg daje. Sëñ Amsatu mënul toon a def lii mukk te amul fu mu ko teg. Fi mu ko teg mooy Muxaddamatul Xidma. Xidma wér na cëng li sëñ Amsatu yëkkati it dana dem di dem di dem ba faw. Kon ku fi ñëw na xam ne wallaay ngërëmul Ahmadu nga Xaadim nga fekk si. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب الممر كالأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم وله الأزمان.